Waaw, li Karim Metsu wax mooy mos te dem, moom mooy slogan bi.
dem
Sénégal moo neex nag. Waa APR.
Naby Vision.
Fileeg noppi woo leen a wax rek, ñun duñu noppee tontu. Ne yooyaa dangeen créer seen slogan bu bees, slogan mbóot amul benn sens. Ngeen ne mosta dem, ah loolu mooy kii bu bees bi, combat bu bees bi. Xanaa yéen waxoo leen woon ne dangeen di gatsa gatsa, ah gatsa gatsa bi doxut, na xam ngeen ne mayuñu leen dara, réseau yi doxut, amu leen fu ngeen nu ngeen di def lu dul ah mosta dem. Bu leen fàtte ne yéen a fi nekkoon naan waaw Sonko du bokk, Sonko du bokk. Ngeen xëy un bon jour Sonko bokkul de, waaye Sonko indi poulain am. Kooku ngeen ne waaw Diomaye Faye matul président, kii kenn du ko fal, waaw kii matul président, waaw. Sénégalais seetaan leen rek ngeen di rëjëx rëjëxi. Ñu dem élection, Bassirou Diomaye Faye yëkkati ba biir weex bàcc leen ci suuf. Léegi Bassirou Diomaye Faye rëcc na leen, xamatu leen nu ngeen di def. Ngeen ne ngeen di wër nag, commencé nag di yàq der nag, di fen nag, di sos nag, di créer. Ñu ne déetawaay, ngeen da ngeen di woote gatsa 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 bi, benn dammetu lacrymogène lañ leen sànni, ngeen jël gatsa gatsa gi teg ko ci suuf. Bi ngeen defee loolu xool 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 xool, xamu leen ni ngeen di def, ngeen jaaxle nag, ñu ne ah kaay leen ñu xoolaat nag. Léegi nag dañ leen def mos dem. Yéen a ngi nax seen bopp, yéen a ngi jaaxaan di saw, te yéen dong yéen ay tooy.
Naby Vision.
Sénégalais yi kenn mënu leen lëmba seen xel, ñoom ñooy xool lu leen neex ñu choisir ko. Di yéen a ñuy choisiral ba ngeen dalee choisir ba tey seen choix yépp sénégalais yi dañ koo sànni ci suuf, jëfandikoo wuñ ci dara. Ngeen ne du ngeen découragé. Mosta dem, yéen kay yéenay mosta dem, yéen ñi nga xam ne dangeen naa mos dem. Gis nañ nag ñu bari di si langaamu naan mos dem, ba xam yéen yéen a fit, yéenay fal nit ñi wala nit ñi ñun ñoo leen di fal. Loolu dina leer. Amatu leen benn argument, génn leen ci terrain bi ngeen xeex, moo gën seen waxi dof yi ngeen di wax. Ay waxi dof rek ngeen di wax, seen combat yi waxi dof la. Waxi dof gañewul, bàyyi leen ko, ut beneen stratégie. Bu nekkoon mosta dem la, Macky Sall du fi jóge. Bu nekkoon danoo toog rek naan waa Macky Sall day dem day dem, bu ngeen wàccu ci terrain bi, ñii 2050 lañ fiy nekk. Amu leen fit, amu leen ay nit yu pare. Ñun ñoo leen gën a pare aller, gën leen pare retour. Foo leen woo ñu wuyu leen. Léegi da ngeen di toog di manipuler nag. Ngeen yaakaar ne seen manipulation yi ngeen nekkee, seen société ak seen wax yi mooy tax ñi sénégalais yi pare génn ci ñi. Yéen xamoo leen sax, dangeen di nelaw. Bu ngeen yeewoo nag di ngeen fekk naaj na.
Fenkat yi nekkoon ci télé yi ak certains politiciens yi ak certains chroniqueurs yi ak journalistes yi nga xam ne dañoo jël position di ay politiciens, doon wax naan li Omar Sow wax dara nekku ci, li Abdou Diallo wax dara nekku ci, te ñaari ndey ji mbilli ji wax li tax ñu yóbbu leen kaso, jéggalu nañ, xam ne wax nañ erreur. Ah, lii histoire da koy noté. Lu xeere la fa Abou Diallo teg. Abdou Diallo biñ ko nee yow yaa wax ni waa Fuuta nañu jóg takkatoo xawma lan ak lan, mu ni jamais waxuma ko akuk dee. Juge bi comme jamonoy technologie lañ ne, ñu génneel ko lam waxoon mooy waa Fuuta nañ jóg, ñu tegal ko ko mu déglu, amatul lu mu wax, xam ne lii moom ay waxama. Mu ne non, bi may wax waa Fuuta nañ jóg mooy ñu wutal Farba Ngom avocat, wutal ko ay ñaan, duggal ko ci sëriñ yi. Léegi de tribunal yi dañ lay vaar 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 immédiatement. Waaw, na yoon def liggéeyam rek. Comme dafa xamadi ta réew, bu toogee ci plateau yi mel dafa am mbalaanu kiirlaay. Waxal naa leen ni ku ci wéet ak juge yi moom ba taxaw jadd.
Naby Vision.
Di nga wax lu xeere moo la fay génne, ndax sa papa dugalu la fa ba di la fa génne, du sa ndijaay, du sa yaay, du sa baay, loi moo la fa dugal, te lu xeeree la fay génne, lu wow kom. Waaye defe ngay wax say wax, toog ci télé mel ni sa baaye moom réew mi. Abou Diallo lu la neex wax, tey nga naan da nga doon wax yow. Ah yow Farba Ngom bu waree am avocat yaa koy waxal. Farba li mu yor ci alal mën a wut avocat du la tàggu. Ah xanaa kay da ngaa bëggoon Farba compal la tax nga doon jéem a dugg ba dugal sa bopp. Léegi nag mu des Omar Sow, xaj bu mag bi, conseil bi nag bi nii la Macky Sall mën a mel, conseil bu mel ni Omar Sow. Dégg naa fa ay ñoom Barthélémy Dias, Badara Gadiaga, kon wane na ne moom politicien la, ndax dégg naa ma nga tribunal ba teewe. Omar Sow nee na Propos yooyu moom xam na ni def na penalty, xam na ni bind na njombe, xam na ni publier na njombe, waaye daa am lu cay ñuul. Nee na dafa am gaa yu mel ni Mbappé ci internet bi, gaaw capturer ko, diviser ko, yaatal ko, moo ko yóbbee lii ko dal tey. Omar xanaa xalaatul bi mu bind, waaye booy bind ci soxor ak ñàkk xam-xam ak ku bañ nit, day yomb lool nga bind tooxi doona. Looloo dal Omar Sow. Omar Sow mi noon pose na ci politique laa wax de te mënu ko, ndax fen mooy mbiram. Nee na xam na ni wax na penalty te juum na, xam na ni li mu wax waxuwul, wax bu ñaaw la. Nee na nag bu jógee ci lii dina xoolaat communication, kooku moom sa problème la. Fenkat yi nekkoon ci télé yi ak certains politiciens yi ak certains chroniqueurs yi ak journalistes yi nga xam ne dañoo jël position di ay politiciens, doon wax naan li Omar Sow wax dara nekku ci, li Abdou Diallo wax dara nekku ci, te ñaari ndey ji mbilli ji wax li tax ñu yóbbu leen kaso jéggalu nañ, xam ni wax nañ erreur. Waa léegi ku leen doon layool ni waxuñu dara, li ñu wax garaawul, wax loo ko sa baay ci réew mi wala yow nga waxal ko sa bopp ni maa tey xool. Ci gàttal, tribunalu Ndakaaru gannaaw ba Abou Diallo weddee ni moom musul wax ni waa Fuuta jóg leen ngeen xeex ànd ak seen doom Farba, ñu vaar ko vaar bu leer naññ, mu nangu ni lii moom ay waxama. Léegi tribunal dañuy vaar de.
Naby Vision.
Nee na moo ko wax, waaye waxin wi la nit ñi jàppul ni mu ko waxee, ndax moom dafa bëggoon wax ne waa Fuuta nañu wutal Farba ab sëriñ, wutal ko ay xaaw, ay cummikaay ak saafara mu sangoo ba pare ñu wutal ko avocat. Nee na loolu la bëggoon a wax ni jóg leen. Omar Sow moom nee na wax na erreur, def na erreur, waaye bu jógee ci lii lépp loo xam day indi cohésion, maanaam jàmmoo ak bennoo ci wàllu xeet, boddi konte day daal di jeex. Nee na moom loolu dina ci dox ay jéego te dina yeesalaat communication ba mu méngoog ni ko sénégalais yi bëggee, ndax juum na te nangu na ni en tant que Omar Sow bi mu doon nekkoon conseil président Macky Sall, moom juum na, def na erreur, mi ngi jéggalu, te bu jógee ci li dina yeesalaat yeneen i jéego yoo xam ne jàmm jàmmoo ci askan wi, ci xeet wi, rawatina Sénégal mooy nekk yitteem. Ñam sadi ay waay, force reste à la loi. Mu des suñ mbir ak Farba. Farba xaalis bu jógee trésor lan lay wut ci sa compte Farba? Budget ministériel laa lay tegal de, banque yi ne fi, leneen nekk fi, ah ak développement technologie bi nga xam ne monde bi yépp xaalis day am traçabilité bu leer naññ. Farba 128 milliards nan la mën a jógee trésor? Lan la wut ci sa compte ak ku ko fa dugal ak kan moo sàkk mu nekk fa ak lu ngeen ci doon def?
Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk patriote yi, maa ngi leen siyaar, leen bëggee, di leen ñaanal jàmm, di wax na ci kaw ci kanam ci lu baax. Démb dama seetaan Abdou Nguer. Abdou Nguer yaa ngi xotteeku rek. Procureur première Abdou Nguer démb yaa ngi ko diglu, mi ngi conseillé bailleurs yi naa ne bu leen fi indi seenu xaalis, lànk leen affaire yooyu noonu. Gis nga yii war na alxuraanu karim ak waxtu bu fekkee wax nga boo amuloo loo wax te noppi woo, procureur da laa wax noppil, maanaam ne la yóot ne la rap def ci kaso, parce que ñii baaxuk Sénégal arrangé wu leen.
Naby Vision.
Ñii ñaf leen ci kaso bi moo leen arrangé. Képp koo xam ne xam nga Bougane Gueye Dany da laa war a ñaf ci kaso bi, ndax baaxuñu guddi, baaxuñu bëccëg.